Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. An Abi Ruqayata Tamim ibn Awsin Addaari radiallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: addiinu annasiha. Qulna liman? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Rawaahu Muslim. Jële nañ ci Abi Ruqayata, loolu mooy dàkkantalam, turam mooy Tamim ibn Aws Addaari, muy saxaabi bu mag radiyallahu anhu. Mu wax ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonente bi Yàlla bi, Yàlla na ko Yàlla doole xéewal ak mucc, qaala nee na: addiinu annasiha, nee na diine laa biirante la. Diine nag buñ ko waxee, diine dafay tekki ak fay, waaye fii liñ jullu mooy addiinu al amali, diine ji nga xam ne mooy diine ji ñuy jëfe, diggante li jullit bi war a gëm ak li ko war a gannaaw bu gëmee ba noppi ci lu mu war a jëf ci ay jaamu Yàlla. Loolu lañ jublu ci diine fii. Diine jooji nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa biirante la. Xul naa, nee na ñu ne ko, ña toogoon di dégg wax ja ne ko: liman, ñeel kan, maanaam kan la ñuy laa biire? Qaala, mu ne: lillaahi wali kitaabihi, ñeel Yàlla ak ñeel téeréem bi, wali rasulihi, ak ñeel yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, wali aimmatil muslimina, ak ñeel mboolem njiiti jullit ñi, wa ammatihim, ak mboolem way toppe ñi ci jullit ñi. Way toppe ñi mooy ñi nga xam ne bokkuñoo ñiy jiite, waaye bokkuñoo tamit boroom xam-xam yi. Muy xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci Sahih Muslim. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ittewoo di leeral xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci li nga xam ne leeral lañ ko xadis bi, ñu wax ne an nasihatu lillahi, laa biira borom bi tabaraka wa taala, mooy nga gëm ko, maanaam nga wéetal ko wéetal goo xam ne doo ko boole ak dara, waaye turam yi ak meloom yi nga bañ cee, dégg nga, dàq dara, bañ cee tawil dara, bañ cee, dégg nga, nuróole dara ak dara lu bokkut ak Yàlla nga di ko nuróole ak Yàlla. Kon daal mboolem xeeti meloy mat yi yépp nga yellale ko sunu borom tabaraka wa taala, mboolem xeeti meloy manqué yépp nga dàqal ko borom bi tabaraka wa taala, waaye nag ànd ak nga melal borom bi ni mu melal boppam, ab yonentee melal ko noonu, nga bañ cee wëlbati dara, nga gëm ko ngëm gu sell, wéetal ko, bañ koo bokkaale ak dara. Loolu mooy an nasihatu lillahi. An nasihatu li kitaabihi, laabire ñeel téereem bi, téere borom bi tabaraka wa taala. La ci njëkk mooy nga gëm ne alquran waxi borom bi tabaraka wa taala la, Yàlla moom moo ko wàccee. Nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mumsirin bi lisaanin xarabiyin mubin. Sunu borom moom moo ko wàccee, yónni ko Jibril mu andi ko ci làmmiñu arabu leer. Nga gëm ne alquran ji kon waxi Yàlla la, noonu ngay laa biire téereem bi. Waaye tamit nga di ko jàng dëgg-dëgg jàngam, te mooy la mu laaj ci njàng mu sell ak njàng mu rafet ci wàllu tajwid géeg lépp nga matale ko, waaye nga di ko settantal, waaye tamit ngay jëfe li nga xam ne moom moo ci nekk, dëggal mboolem li nga xam ne dégg nga ñëw na ci téere bi, nga gëm ne borom bi tabaraka wa taala moom moo ko wax. Kon noonu lañuy laabire téereem bi. Wali rasulihi, waaye tamit laabire yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ci naka? Ci dëggal risaalaam gi ak gëm ko, gëm ne mboolem lu mu indi dañ ko caa war a topp, gëm ne képp koo xam ne topp nga ko, topp nga sunu borom tabaraka wa taala, ndax sunu borom moom moo ko wax: man yuti rasul faqad ataa Allah, ku topp yonente bi topp na Yàlla. Su ko defee nga daal di dundal sunnaam ci di ko jàng, waaye di ko jàngale, waaye tamit nga di ko roy ci ay waxam ak ay jëfam, waaye nga bëgg ko mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu ànd ak topp lay doon, waaye tamit nga bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy xeñtu sunnaam, te mooy nga bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy roy ci yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu borom daf ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen royukaay bu rafet ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu nañu laay biire yonente bi, waaye nag bokk ci ngay jaamoo Yàlla ci li nga xam ne moom la andi, Di ko topp te bañ a topp keneen, waaye bañ a jaamoo Yàlla leneen. Bokk na ci ni ñuy laabiiree njiiti jullit ñi. Njiiti jullit ñi nag, bu ñu ko waxee, ñaari xaaj la. Ñenn ñi mooy boroom xam-xam yi nga xam ne, dégg nga, dañoo jàng alquran ak sunna ba xam ko xam gu wér. Ñooñu nga di leen di déglu, waaye di leen défendre, di leen déglu, di leen défendre. Di leen déglu mooy ngay dégg seeni wax, di topp seeni fatwa, di jariñu ci seen xam-xam, di ci jàng te di ko jëfe. Waaye tamit bu ñu leen dee jam wala lu mel noonu ci loo xam ne dëppoowut ak dëgg, nga défendre leen. Noonu lañ leen di laay biira. Naka noonu beneen xaaj bi ci njiitu jullit ñi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu, dégg nga, siyaasa bi, wàllu politique bi ci mbirum jullit ñi, nga xam ne ñoom ñooy doxal mbiri jullit ñi ci ñu bokkut ak boroom xam-xam yi, mooy ñi leen jiite. Moo xam président yi leen di tudde wala buur yi wala nu ñu leen mën a tuddee, waaye daal mooy ñi nga xam ne ñooy jiite mbiri jullit ñi, yor seen kàddu. Ñooñu it ñu di leen topp, dégg nga, te bañ na, dégg nga, di dal ci seen kaw ak di leen kontar ci ak njéeméer, waaye ñu di leen laabiire ca suuf, di wax ak ñoom. Bu ñu wootee jihaad yoo xam ne ju tegu ci yoon la, ñu ànd ci ak ñoom, di julli ci seen gannaaw, di nangoo joxe asaka yi, waaye tamit bañ a génnee suñuy jaasi di jàkkaarloo ak ñoom, waaye ñu di leen déglu. Wa ammatihim, ak mboolem jullit ñi nag, mboolem jullit ñi nag nga di leen laabiire, di leen orienté, di leen waxal fa seen njariñ nekk, waaye di leen moytuloo fa nga xam ne fa la seen lor nekk. Yow ci sa bopp nga di leen fegal sa lor, waaye tamit nga di leen jariñ, di leen bëggal li nga bëggal sa bopp, di leen bañal li nga bañal sa bopp. Muy hadis boo xam ne kon hadis boo ama am solo la, mu am ay jariñ lool. Bokk na ci li nga xam ne mas na ko jariñoo ci hadis bi mooy sunu borom tabaraka wa taala dafa santaane jullit ñi ñuy laabirante seen diggante. Waaye am bokk na li ñu ci mën a jariñoo it, an nasiha des na ko tudde diinan wa islaaman. Diinan wa islaaman muy baatub diine bi. Diine des na ci jublu diine, waaye des na ci jublu it lislaam. Su ma nee diine mooy diine ji nga xam ne mooy aljaza. Lislaam nag xam nañ ko, mooy diine ji nga xam ne moom la ñuy jëfe, te mooy pas-pas bi ak jëf ji ak wax ji. Naka noonu tamit diine dafay tàbbi ci jëf, di tàbbi ci wax, ñaar yépp ci lay dugg. Ana diina yaqa'u ala al amali kama yaqa'u ala al qawli, dafay dugg ci wax, di dugg ci jëf. Kon daal hadis bi hadis la boo xam ne bu bari njariñ la. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. An Abi Hurayrata Abdurahman Ibnu Saxrin radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ma nahaytukum anhu fajtanibuuhu, wa ma amartukum bihi fa'tuu minhu mastata'tum, fa innama ahlaka alladina min qablikum kasratu masaa'ilihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaa'ihim. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Jële nañ ci Abi Hurayrata, loolu moo siiw lool ci dàkkantalam, turam di Abdurahman Ibnu Saxrin radiallahu anhu. Mu wax ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: maa nahaytukum anhu fajtanibuhu, lépp loo xam ne tere naa leen ko, na ngeen ko teet. Teet mooy na ngeen ko moytandiku, bu leen ko jege. Wa ma amartukum bihi, lépp loo xam ne digal naa leen ko, fatu minhu mastataatum, na ngeen ci def seen kem kattan. Fa innama ahlaka alladina min qablikum, naka li nga xam ne moo alak ña leen jiitu woon, kasratu masailihim, mooy baril seeni laaj, waxtilaafuhum, ak seeni wuute, xalaa ambiyaihim, ak seeni yonente alayhim salaatu wasalaam. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Hadis bi Buxaari yu génnee na ko, Muslim génnee na ko. Kon muy hadis bu dëgër, hadis bu wér, bu am doole. Sunu hadisu tey Hadis la boo xam ne bu ama am solo la, bu jara bàyyi xel la. Ki nga xam ne moo nettali hadis bi di Abi Hurayrata, bokk na ci ñi ëpp lu nettali ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaan koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ñaanaloon Abi Hurayrata. Abi Hurayrata nag mu siiwee dàkkentalu Abi Hurayrata ngir am muus moo xam ne daf ko daan faral di yor ba mujj mu miinante ak muus mi, muus mi it miin ko lool, ñu faf dàkkental ko ak muusam moomu. Waaye turam dëgg-dëgg mooy Abdurahman Ibnu Saxr. Abi Hurayrata nee na moo dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne lu ma leen digal, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi. Lool kat gépp tere goo xam ne tere ak araamal la rek, kenn waru caa jege dara, kenn waru caa laal dara. Su fekkee ne tere goo xam ne nag tere ak cibeel la, su boobaa loola def ko du wàññi dara, waaye bàyyi ko muy gën. Loola niñ koy xàmmee mooy tere goo xam ne dafa ànd ak xariina, maanaam dafa ànd ak beneen xadis wala beneen aaya bu cay wane ak dagan. Kon su boobaa tere ak cibeel lay doon, waaye su boobaa booba it bàyyi ga mooy gën. Waaye bu dee tere ak araamal moom dañoo war a moytandiku lépp, bañ caa jege dara, bañ caa laal dara. Wax gi mu wax ne wa ma amartukum bihi fatu minhum mastataatum, lépp loo xam ne nag digal naa leen ko moom na ngeen ci def seen kem kàttan. Ci misaal, buñ la digalee nga jàpp, su fekkente ne mën ngaa jàpp dangaa war a jàpp. Su fekkente ne li nga am ci am ndox doyu la, nga jàpp li nga am ci am ndox, la ca des nga tiimal ko. Misaal la ñuy joxe rek. Wala ki nga xam ne dafa war a julli, ñu digal ko mu taxaw julli, su fekkente ne mënul taxaw, su boobaa day toog julli, mooy fa'tu minhu mastataatum. Naka noonu ndigal yépp noonu nga ci doxe, yi nga xam ne dañ koo digle leen lu nekk def ci ba sa kem kàttan fa nga ci mën a yem, la nga ci mënul su ko defee su boobaa kenn du la ko topp. Ki nga xam ne maanaam dafa mënta taxaw mu toog julli, kenn du ko topp taxawaay ba. Waaye su fekkente ne mën naa taxaw julli nag, taxaw julli mooy lañ ko sant, su ko bàyyee daf ciy am bakkaar, julli ko sax du baax. Wax ji mu wax ne fa innama ahlaka alladina min qablikum kasratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim, mu ne li nga xam ne moo alak ñi leen jiitu woon mooy bari guñ daan baril lu ñuy laaj seeni yonente, ànd ak di wuuteeg ñoom. Laaj googu kon dañ ciy dégg ne bari loo laaj day am foo xam ne dafay xaraam, dañ koy tere. Waaye nag am na ay laaj yoo xam ne dafay war. Looloot boroom xam-xam yi ñoo koy leeralal ko nit ñi. Ci misaal, ki nga xam ne dafa réere, dégg nga, ay farataam, masalan xamut naka la des ci jàppe, naka la des ci jullee, naka la des ci woore, xamut lan moo koy yàq ak lan moo koy defar. Atte yooyu nga xam ne ay faraidul ayni la, dañ koo togg mu war koo jëfe, su ko xamut su boobaa laaj ko day nekk farata, daf ko war a laaj ba xam ko. Kon tere gu ñuy tere baril ak laaj bokkut ak laaj yi nga xam ne xam ko dafa war. Kon laaj bu mel ni bii mooy laaj say farata, laaj ko dafa war. Loolu dañ koy dégge ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax gi mu wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, moo xam ne jullit bu góor la wala jullit bu jigéen la. Kon masala yu mel nii moom du ci sañ a noppi, faaw daf koy laaj ba xam ko. Naka doon sunu borom tabaraka wa taala nee na fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun, na ngeen di laaj boroom xam-xam yi, na ngeen di laaj ñi nga xam ne ñoom ci ñoom la ñu wàcce woon tawraat wala injiil wala ñu dégg alquran, masala yi nga xam ne xamu leen ko ngeen di leen ko laaj. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Kon laaj bu mel noonu moom dafay war. Naka doon Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu daana wax ne inni utiitu lisaanan sa'ula wa qalban aqula, kadhalika axbara an nafsihi radiallahu anhu. Abdullah ibnu Abbas daana wax ne man de dañ maa jox làmmiñ woo xam ne làmmiñ wu mën a laaj la, ak xol boo xam ne xol bu mën a garde la, bu mën a wattu la. Kon liñ ci dégg rek mooy laaj lu waree sa laaj, laaj sa diine ji nga xam ne danga koo umpale, nga laaj ko ngir xam ko, loolu moom dafa war, bokkut ak laaj yi ñuy tere. Waaye laaj bi nga xam ne mooy laaj bi ñuy tere nag mooy laaj loo xam ne waraluñ ko ci diine ji. Jamono bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund, ñuy laaj loo xam ne kenn waralu ko, su boobaa loolu mën naa yóbbe laajam boobu, mën naa yóbbe ñu waral ko, te su boobaa day nekk ab coono boo xam ne moom moo ko togg jullit ñi ci loo xam ne mënoon na caa noppi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa sakata an ashyaa rahmatan lakum fala tasalu anha, mu wax ko ci beneen xadis, suñ boroom noppi na ci ay mbir ngir yërëm leen, loola tamit bu leen ko laaj. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Benn waaye daal di jóg ne ko akullu aamin ya rasulallah, waaw ndax aj googu ngay wax dafay war at mu nekk? Yonente bi fa nee na fa arada anhu, mu dëdd ko wan ko gannaaw. Waa ji baamtu ko ba muy ñaari yoon ba ñetti yoon, yonente bi tontuwu ko. Bi mu noppee nag ci la ko yonente bi ne ko su ma waxoon naam, su ma ne la woon waaw, su boobaa suñu borom da koy daal di waral ci yéen, te su boobaa du ngeen ko man. Kon bàyyi leen ma li feeg maa ngi leen di bàyyi, mooy su ma leen joxee li ñu farataal ci yéen te noppi rek na ngeen yem foofa, waaye bu leen di nekk di baril ay laaj, di laaj loo xam ne kenn faralu ko, faratalu ko ci yow. Sunu borom tabaraka wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen di topp ay mbir rek di laaj ak a laajaat ci mbir yoo xam ne mën naa am sax bu ñu leen ko waxoon du leen neex wala du ngeen ko attan. Kon baril ay laaj dañ koy tere ci loo xam ne nekkul farata, maanaam nekkul luñ la togg te xamuloo ko. Waaye farata yi nga xam ne dañ la koo togg nag te nga war koo jëfee te xamoo noo koy jëfee, su boobaa moom laaj ko day nekk farata, dëppoog li borom bi wax ne fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamun. Kon sun hadis tey bi hadis bu ama am solo la, dëppoog aaya bi ci suuratu Mumtaxana, borom bi ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andil na leen ko, na ngeen ko jël, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Naka noonu lu mu leen digal na ngeen jëfe lépp, lu mu leen tere na ngeen bàyyi lépp, lu mu leen jëfe, lu mu leen digal na ngeen ci def seen kem kattan, lu mu leen tere na ngeen bàyyi lépp, lu mu leen digal na ngeen ci def seen kem kattan. Te laaj ngeen di laaj li nga xam ne mooy farata yi ñu leen togg, waaye yi nga xam ne kenn togg leen ko bu leen ko laaj di teg seen bopp coona. Naka noonu tamit hadis bi dana tontuwaale ñi nga xam ne ñooy wax ne ñoom day dañuy sukkandiku ci alquran dong. Déedéet, yonent bi salaa salaam ay waxam waxyu la, dañ ko war a jël comme ni ñuy jëlee alquran. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha taala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin. Fa qaala taala ya ayyuha arrusulu kulu min altayibaati wa'malu saaliha. Wa qaala taala ya ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Summa dakara rajula yutilu safara athasa aghbar yamuddu yadayhi ila alsamaa ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudiya bil haram fa anna yustajabu lah. Rawahu Muslim. Mbokk jullit yi, suñu hadiisu tey mooy hadiis buy jëm ci ana lan mooy tax jaam bi bu ñaanee duñu nangu ñaanam, ak naka la war a def ba bu ñaanee ñu nangu ak ñaanam. Ñu bari danañ faral di jàmbat ne ñoom dañuy ñaan lu bari waaye duñ gis suñu borom di ko nangu, fekk na la tax seen ñaan nanguwul ci ñoom la. Suñu hadiisu tey jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Sunu borom day ku teey la. Inna Allaha taala tayyibun, Yàlla ko teey la. Laa yaqbalu illa tayiba, waaye tamit du nangu lu may lu teey. Sunu borom ku teey la, waaye du nangu lu may lu teey. Mu ne wa inna Allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala dafa digal way gëm ñi li nga xam ne moom la digal yonente yi mu yónni woon ci ñoom. Maanaam li nga xam ne moo war ab yonente mooy li war ki ko gëm. Ñoom ñëpp ñoo bokk li leen seen borom digal. Fa qaala, mu wax ne, fa qaala taala, Yàlla wax ne: yaa ayyuha rusulu kulu min altayibaati wa amalu saaliha. E yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla yónni, te mooy yonente yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni ci mbindeef yi, sun borom ne leen kulu min altayibaati, dee leen lekk ci yu teey yi, dee leen lekk lu teey, wa amalu saalihan, te ngeen di jëf jëf ju baax. Lekk lu teey nag mooy lekk lu dagan, loo xam ne dagan naa lekk. Wa amalu saalihan, te ngeen di jëf lu baax. Bu ñenu dagan lekk yi day amee ci ñaari anam. Anam gu njëkk gi mooy nga amee ko ci anam gu lew ba mu dagan la, nga xam ne yaa ko moom. Anam ak ñaareel gi nag mooy loo xam ne suñ boroom dafa daganal ak lekkam. Ndax ki nga xam ne dafa jënd mbaam xuux ci alal ju lew du tax mu daganal lekk. Waaye naka noonu it ki nga xam ne dafa am xar wala nag wala bëy ci misaal, ci anam goo xam ne anam gu lewut la, soo boobaa bu ko rendee it du dagan lekk. Waaye ki am xar wala bëy amee ko ci anam gu lew, waaye nag mu rey ko reyin woo xam ne dafa medd, ba tey teeyut, nekkul lu teey. Kon bu ñu nee lu teey fii, dañ cey jublu ci ñaari anam yépp. Mooy na lew ca nañ ko fàggoo, nga xam ne yow yaa ko moom, waaye na dagan ca anam ga sunu borom ne ca la dagane lekk, su boobaa ca lay door a nekk loo xam ne lu teey la. Loolu nag moom lañ digal yonente yi alayhim salaatu wasalaam ñu di ko lekk tey jëf lu baax. Naka noonu it wa qaala taala: yaa ayyuha alladina amanu kulu min altayibaati min tayibaati ma razaqnaakum. Sunu borom wax ne e yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, lekk leen ci yu teey yi nga xam ne moom lañ leen wërsëgal. Kon la ñu digaloon yonente yi moom la ñu digal ñi nga xam ne gëm nañu. Summa zakara rajula yutiilu safar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal cay teg ne da nga gis koo xam ne day dafa mën a guddal lool ay tukki. Asasa, doon koo xam ne ku fagg lay doon, axbara, nekk ku fundooñ, nga xam ne boo ko gisee day mel ne ku ñeme coono la, ku mën a tukki la dem ak a dikk. Nee na nga gis ko yamuddu yadayhi, muy tàllal jaare loxoom ila samaay, jëme asamaan, yaa rab, yaa rab, di ñaan ngir suñ borom fajal ko ay aajoom. Maanaam ku ñeme coono la ci dem ak dikk ak faggu alal ak am yu mu bëgg yu muy wut, boole cay di tàllal ay loxoom di ko ñaan boroomam. Waaye nee na wa mat'amuhu xaraam, la muy lekk dafa araam. Wa mashrabuhu xaraam, la muy naan dafa araam. Wa malbasuhu xaraam, la muy sol dafa araam. Wa qudiya bil xaraam, waaye mu dundal yàpp yaram ci lu araam. Maanaam lam doon lekk aka naan aka sol ba loola jaxasoog yàpp yaramam ba màgg ca, lépp dafa araam. Kooku sun borom, yonent saa sallam nee na fa anna yustajaabu lahu, naka la sun borom di wuyoo ak ñaanam? Maanaam kooku mëneesuta wuyu ak ñaanam, ndax la gàllankoor ñu wuyu ñaan nga mooy yu araam yi nga xam ne moom lay lekk ka naan aka sol, dundal ci aw yaramam ba màgg ci. Kooku ba tàllale ay loxoom naan yaa rabbi, yaa rabbi, ñaanam ga sun borom tabaaraka wa taala du ko nangu. Kon jullit bi war naa góorgóorlu bu baax a baax a baax ci faggu lu lew, faggu ko ci faggiin wu lew, am ko ci anam gu lew, waaye gannaaw bam lewee ba noppi nag mu koy lekk ci anam gu dagan, comme ni ko suñu borom santaane, di ca def lu dagan, di ca naan lu dagan, di sol colka gu dagan, yépp mu koy dëppale ak alquran ak sunna, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. La ca dagan mu di ko jëfandikoo, la ca araam mu di ko moytandiku. Su ko defee bu ñaanee sunu borom tabaraka wa taala dana mën a wuyu, dana wuyu ak ñaanam. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
علم ما لم تعلموا فجعل من